Sëñ Ahmadou, ci biir waxtaan yi sëñ Moussa am na lum ci junj loo xam ne taxaw na ci lool, mel na ne yitteel na ko lool it, mooy ne tariixa bi wird laazim wala wird wi nga xam ne mooy dëgg dëgg wird wi mooy al wirdul xaatim, maanaam jëmmi tëggin yooyu ñu bëgg a jël benn teg ko ci kaw yi ci des.
Jërëjëf sëñ Mamour.
Ndax sëñ Moussa am ni mu waxee, mel na ne dafa gis ne wird xaatim mooy wi ñëpp war a jël, yeneen yaay ahzaab la rek, waaye xaatim moom mooy bi nga xam ne moom mooy dëgg dëgg wirdu yoon wi.
Xam nga buñ delloo ci li ma njëkkoon wax léegi, mooy wirdu bi wenn wird la bu am ñetti tëggin. Ñetti tëggin yooyu nag wuute nañ ci seen biir. Fi ne sëñ Moustapha, ni ngeen ko waxee, sunu mbokk la. Di sunu, dégg nga, ustaas, mën nañ ne di sunu soppe.
Ustaas, waaw.
Ñaar wetam nu seq ak moom lu bare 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 bare. Di ngeen ko waxee léeg-léeg sax gis nga buy wax dana nu tudd noonu tax nu nit faaw nu tudd ko. Waaye sëñ Moustapha fi ne lii muy wax nii fi ne wax ko ci xaatim safaan bi moom lañ gënoon a mën a wax. Ndax xaatim fi ne tey boo demee sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, xam nga fan yi am na sax wax ju ma ci wax joo xam ne ay gars yi xaw ma nuñ def ba tasaare ko, waaye la sëñ Mat Lamin wax rek laa ci wax. Xam nga sëñ Mat Lamin dafa wax ne mustaamilu zeydi ak mustaamilul wirdi. Feneen itam mu wax ne niyaabatan anil kabiri. Xam nga xaatim ginnaaw mën naa wuutu xafiif ak kaamil rek, dégg nga. Ñaareel ba itam man na leen a boole moom ak xafiif wala moom ak kaamil, nga xam ne kon am na tuuti lu mu wuute ak yeneen ñaar yee. Kon seetlu nga li ma bëgg a wax. Ñaareel bi itam sëñ Mat Lamin teg ca ne kii tàmbali mën na koo tàmbali xatta yaqwa wa yataraqa, ba keroog muy dëgër. Ne bu dëgëree nag doog a dem ci xafiif mbaa kaamil. Bu ko yoree itam bu leen neexee boole leen, nga xam ne boo da koy mottale yeneen waxtu julli yi, ginnaaw tisbaar, ginnaaw timis, ginnaaw gee, nga xam ne ginnaaw waxtu julli wu ne day mel ne def na maaxoos.
Safaan bi kay moo gën a jëmtal.
Waaw, loolu kon da nga jàpp ne kon lii ginnaaw mënees na ko tàmbalee muy wuutu bële xafiif mbaa kaamil. Ñaare ba mënees na koo booleeg moom. Waxoon ko ci xaatim ci yeneen wir ne maanaam moo gënoon a yey, moo gën a yey. Rawatina itam fi ne boo seetloo xaatim, jëmmi xaatim ni ko sëñ Isaa wax ne léegi tey maanaam ni mu tëggoo nga xam ne lépp ay alxuraan la. Fi ne usuli awraad yi, usuli awraad yi xam nga si ñëw ci. Usuli awraad yi sëñ Basiir wax na ko. Waaw, muhasbilan mustaghfiran muhaylilan musalliyan ala imaami nubala wa hadihi usulu awraadil jamia. Te boo gisee maanaam ku mel ne borom docteur Saïd Abul Asad, borom al bayaanul jaasim, Abdul Qadir Isa, ñoom ñëpp dañuy wax ne ittifaaq la am ci maanaam awraad yëpp usul yi da ci am. Te xam nga loolu ñëwul ci wetu xaatim. Léegi kon ci ngay dégg ne kon maanaam mënoo wax ne xaatim képp mooy wirdu yoon wi, maanaam loolu benn amul ci silaay. Ñaareel bi tam wuute naag li sëñ Mat Lamin wax, te sëñ Mat Lamin jàpp naa ne du waxi boppam, jàpp naa ne itam ci sëñ ba la ko jëlee. Ndax wird yi ak ni mu ci waxee nii ak ni mu tontoo sëñ Mor Jooja nuru wut ne maanaam koy wax waxi boppam. Maanaam risaale bi lim gàtt rek moo tax mu bëbëstal ko noonu. Waaye boo demee ci fu mel ne Ixna, waaw, nga xam ne la ci lu ci ne day indi nasub sëñ bi, indi tegsam jëlee ci sëñ ba. Kon loolu la ma jàpp mooy loolu waxi sëñ ba moom la nett waat foofee. Ba tax na kenn mënta wax ne dégg nga alxaatim mooy dëgg-dëggi wirdi wala moom lañ war a jàpp wala moo ci gën a kii, déedéet. Xaatim moom damaa jàpp ne li ci gën a wóor mooy wax mooy li ci sëñ Mat Lamin wax, mooy kii tàmbali mën na koo tàmbalee. Boo dëgëree tuuti nga dem ci xafif mbaa kaamil. Boo yoree xafif mbaa kaamil it mën nga koo boole ak xaatim bi. Boo xaatim da nga koy def ginnaaw tisbaar ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee. Bu dee xaatim képp nga yor nag, boo moom nga di ko def ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan, nga xam ne day waaw ma day amee taxaw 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 day taxaw taxawaayu dégg nga xafif wala kaamil.
Jërëjëf.
Dégg nga loolu daal laa ci jàpp. Maanaam li gàttal gi sëñ Mamour mooy mooy wirdu yi moom kenn du jël wenn ne wii rek mooy wirdu wi wala moo ci gën wala kii nangam.
gàttal gi rek mooy wirdu ok
Man fi ne bu ma doon wax ne wu ci gën a dëgër wala kii, xam yéen xam ngeen fa ma ndax fa ma ko tegit ci ay nusuus laa ko teg.
Dëgg la.
Maanaam sëñ Mat Lamin moom lii la wax ci xaatim, waaye boo demee Ahmadul Hasan it ba muy wax ci xafif ak kaamil dafa wax ne xafifan sullaman lil kaamilil muxraj amul basari wa man yakun ajaza an zal kaamili fa fil xafif maqdaw lil alim.
Baax na.
Waaye teewul gis nga wirdu yi man ni ñu ko waxee maanaam wenn wird la lisal imaami an imaami saqalen an rabbi wirdun ala kayfiyatayni.
Loolu la sëñ Mat Lamin wax.
Mooy li mu wax ci
mooy wenn wird la bu am ñetti tëggin.
Xam nga moom Sëñ Mat Lamin bi muy mujje Wa yutlaqa alal jamii
woo ci jël jël nga maaxuus. waaw. ismul maaxuus. Waaw, yëpp maaxuus la.
Ismul maaxuus.
Teewul nag ci biir nag moom faaw ñu nangu ne am na Maanaam ñàkk maanaam am na wuute, am na wu ñuy tàmbalee.
ay wuute.
Dëgg la.
Am na woo xam ne itam maanaam mën nga ko yor muy sa wird boole koog woowee ñu doon tàmbale.
Loolu am na solo. Laaj bi ma ci bëggoon teg sax tontu woon nañ ko, te mooy lu jëmoon ci xafiif bind gi ñu ci bind xisbu rafian rek, ndax loolu def na ko xisbu. Waaye loolu moom jàll nañ ci ginnaaw. Sëñ Isaa, bu fekkee am na leen looy dolli ci li sëñ Ahmad wax ci laaj boobu ma doon laaj, te mooy ndax wirdu xaatim rek lañ war a jàpp ne mooy wirdu yoon wi, waaye yeneen yi ku ci nekk àgg ko ci wirdu wi ñu digle dëgg-dëgg.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ahmadou, leeral bi am na solo. Xam naa loolu moom li may wax rek, sëñ Moussa moom ci promotion bi la nekk rek.
Macha Allah.
Loolu mu waxoon ne fas yéene defal promotion wirdu xaatim.
Macha Allah.
Maa ngi jégalu nag sëñ Moussa, xam naa ne danaa waxat dara, xam naa ne waaye maa ngi tuub de. Lii sëñ Ahmadou wax léegi faaw ñu bàyyi ko xel. Xam nga wax na ko léegi. Sëñ léeg-léeg xam naa ñi xamut. Ndax fan yii rek am na mbokk mooy woo di wax naan waaw sëñ Moussa dégg naa mu lay tudd nag wax nangam nangam wax. Ma ne ko nag déedéet, faaw am na ci loo xam ne faaw ñu bàyyi xel ne ay nit lañ daal ñu bokk nekk ci àdduna. Ba ma leeral ko ne ko it am na koo xam ne da ngeen am ay relation yu personnel, moo tax xaj na nam lay tooñee ak nam lay waxee noonu. Da koy sañ ci yow daal, da koy sañ ci yow. Waaye du wax joo xam ne dañ ciy jublu la neen wala yooyu. Nag Sëñ Moussa moom man xam naa ko daal ci yéeneem ju rafet ak yéeneem ju sell. Booba kooka daa mel na kuy metti lu daal, xaj na num ñu tuddee jàpp na daa nanga mën a ko déedéet, loolu moom déedéet. Ay relation yu personnel daal yoo xam ne boo ñu fekkoon ñu toog mooy raw loolu. Loolu la Sëñ Moussa daa xorom moom.
waaw Lii nga wax ni man mi am na ku ma ko wax ne ma dimbale ma ne waaye nag lii nga jox ma ca mooy Sëñ Moussa demee na noo xam ni moom yu bare ci yii nii mënees na koo discuter ak moom ci buñ toogee ak moom.
Ok.
Duñ koy def itam.
Ok, am na joo xam ne discuter nañ ko ba tey sax lu jiitu.
Am na ci yooyu da koy doog a génne ci mbooloo mi.
Waaw kii, waaw, loolu la dañoo am yoo xam ne mbooloo mi daa bees ñoom ndax mi ngi koy doog a wax nii ñu dégg ko. Waaye am na joo xam ne naka jekk yàgg na ko wax. Waaye naka jekk ñu jàpp na daa juum rek nag. Naka jekk ñu jàpp na daa juum rek ndax daa wuuteeg li taxi wax. Léegi loolu yàqu ci dara, teewut mu am dayo bi mu am, xam-xam beeg lépp ñun yàgg a jariñ ci moom. Man mii wax naa ko léegi, liggéey ci lim ci liggéey. Man mii wax naa ko léegi, te du loolu dong. Ba may tàmbali gëstu ci Wirdu Maxuus, toog naa ceeg ñu bari ñoo xam dama ci toog ak ñoom ngir bëgg a dolli ko, waaye nga yëg ne la nga yow ndekete la nga ca amakus ñëw ñoom amaguñ ko ci. Sëñ Moussa nag bi ma ci toog ak moom mu ubbi ci sama bopp ci yu bari yoo xam ne ci moom laa ko njëkk a dégg moom. Waaw, am yoo xam ne ci moom laa ko njëkk a gisee. Loolu wax naa ko léegi ci nusxab Sëñ Mat Lamin boobu. Ba ci turu Xisbu Rafi wi, kayit wi mu nekk moom ma ko njëkk a wan, ci moom laa ko njëkk a gisee, ak yeneen ak yeneen yu bare bare bare. Waaye loolu lépp nag teewul xam-xam moom xam nga xam-xam la. Xam-xam la daal, du yooyu. Maanaam waxuñ ci ay nit ni nga xamee ne moom it bi muy wax di ñu tudd ñu ngir tooñ ñu wala wax ngir ay nit wala, waaye xam-xam lay wax rek. Xam-xam lay wax. Loolu nag kii la. Léegi xam naa si sa promotion boobu may wax ci la nekk moom ba tey. Léegi moo tax muy waxee noonu ci wér bi. Waaye li wér mooy xam nga loolu dafa laaj, ndax wax ko dafa laaj mu am dalil, tegtal la war a laaj, preuve boo xam ne nag day doon preuve bu doy waar sax nag, ndax loolu moom daa rëy rëyaay bopp. Man jàpp naa ne Sëñ Tuubaa dong moo ci mën a wax, keneen ku ci wax it ci moom nga ko mën a jëlee. Munta doon lu kenn sañ a def ijtihaad la bëgg a wax. Maanaam xam nga loolu moom naa ko wax ci njëlbeen gi, dafa am ay mbir yooyu ci xam-xam nit dana ci mën a xalaat boole ci xam-xamam ak xalaatam wax, waaye am na yooyu munta demee noonu. Par exemple njàngeen alxuraan yi bii ci gën, benn saxaabi sa amul dayob wax ko. Yonent bi alayhi salaam kese moo am dayob man ko wax, keneen mënu ko, ndax du mbirum ijtihaad. Léegi lu mel noonu moo am ci tëggeen wirdu Maxuus yi. Ku ko waxoon ci mag ñi it benn da nga ñuy wax ne sëñ bee ko wax, way laa boo ko waxoon ñu rafet njort xam ne ci liñ xam ci waxinu xam-xam ak yow ni nga doon xam borom xam-xam da nga koo jëlee ci sëñ bi te waxoo ko rek, waaye sëñ bi nga ko mën a jëlee, waaye mënut a doon lu ñu xalaat. Léegi moo tax sëñ Moussa it bu ko waxee faaw mu wax ñu luy tegtal bi, fu mu jëlee tegtalub ne wirdu yi moom yëpp ay ahzaab lañ, wirdu wi dëgg dëgg tigi mooy al wirdu xaatim. Loolu moom faaw ñu wax ñu firnde ji.
Te jàpp mu ne am na firnde, wax dëgg Yàlla. Ndax texte yi suñ kanam yëpp ñu gisandoo ko ñun ñëpp, gisuma fi fenn lu koy tegtale loolu. Léegi la ca dolli ko waat mooy faw itam ñu xam ne ci wirdi yi gën a lente gi daal lu mat a moytu la moom. Lu mat a moytu la. Nit ki war na ko moytu ndax day indi ay jafe-jafe ci nit ñi. Te it gën a lente gi it gannaaw amul firnde, xam-xam du ko nangu. Li nga xam ne nag xam-xam mën na koo nangu mooy am na loo xam ne ay wujdaaniyaat la, zawq la. Maanaam mën nañoo teg fii ay ñam yu bokkut, kii mos bii, mos bii, mos bii ne man bii ma gënal, kee mos bee, mos bee, mos bee ne man bee ma gënal. Loolu ku ne sañ na ko. Loolu mbirum nisbi la daal, waaw, maanaam lu relatif la. Mën nañoo toog ñun ñett ñi ñëpp di jëfandikoo wirdu maaxuus, bokkuñ tëggin ñuy jëfandikoo, kii kaamil, kii xaatim, kii xafif. Man a man day wax dëgg Yàlla xam naa ne yëpp a baax, waaye man daal bii laa fare woo. Loolu ku ne sañ na ko. Waaye nag doo yegg ci ne moo féete kaw wala moo gën wala yëg naa ci nangam ak nangam kon moo gën wala moom rek am jeexit yi des amuñ ko yooyu. Loolu xëy na daañu ci ñëw. Yooyu moom kenn du ko sañ. Léegi ma daaneel fii itam ci xaatim, ndax waxtuy xaatim yi dama yàgg dégg si Moussa mu ci wax loo xam ne moom njuumte la. Njuumte la lu wér wér, njuumte la loolu. Parce que dafa wuuteeg teg suuf Sëñ Tuubaa, lu Sëñ Tuubaa bind.
Wallaay dañoo wuute.
Te loolu li ci doy waar mooy tasaaroo na ba ñu bari, man personnel ci Masaalikul Jinaan ay nit ñu bari day ñëw di ma ko wax léeg-léeg, xaatim bi nangam, waxtu yi nangam. Ku ñëw nag wax ma ko te doon koo xam ne jàngkat nga, nga xam ne jàng arab, ma la joxee nga liir, du ma fi nekk di la expliquer guddal. Texte yi laay génne ci sama téléphone wan la ne la liiral sa bopp. Boo liiree moom xam li ma xam mu jeex. Bu dee koo xam nag xaj na mënul loolu, moom wax la rek ne la boo demee ci Ighnaul Adim, Sëñ Mat Lamin indi na fa texte boo xam ne mbindum Sëñ Tuubaa la, lii la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Mat Lamin def na fatwa bu mu doon fatwa Sëñ Mor Jooja Faal, lii la ca wax. Texte bi sëñ bi wax ci waxtu wirdu wi, te lii man toog naa ak Sëñ Mustafaa débat ci ak moom, waaye dafa mel ne la ma ko wax convaincre ko. Ci Ighnaul Adim boo demee, Sëñ Mat Lamin bi ñu indee texte wirdu xaatim bi, nga xam ne ci texte Sëñ Tuubaa la ko jëlee, mbindum Sëñ Tuubaa la, du waxi Sëñ Mat Lamin. Ba mu ko indee jaare ko fa texte bii ñu xam rek jaar, nga xam ne mbindum sëñ bi la moom it. Bam daanu, sëñ bi daf caa dolli ne wa min shurutihi an yakuna ala taharatin saxixa kamila wa yuqda ka salaa wa min aadaabihi al istiqbal, istiqbaalu xibla wal mawdu tahir wa adamu al insaat li kulli ma yushawis. Ba mu jeex daal ne wa waqtuhu bayna alzuhri wal asri wa bayna al maghribi wal ishaai wa baadaha. Waxtu wird xaatim wi mooy bayna zuhri wal ASR, diggante tisbaar ak takkusaan lañ koy def. Wa bayna al maghribi wal isha, ak diggante timis ak gee. Wa baadaha, ak gannaaw ba. Gannaaw ba nag yaakaar naa ci waxinu wolof dong sax bu ma ko waxee ñëpp xam nañu gannaaw gee lay firi. Rawat na ci waxinu arab. Arab moom dañoo amoon ab règle générale ci naxwu.
Ne tekki sax.
Dañoo waxoon ci naxwu ne ad damir yarji'u ila aqrabi ismin mazkur. Fii bu ne wa bayna al maghrib wal isha, diggante timis ak gee, daane wa baadaha ak gannaaw bi, haaji muntu dellu ci lu may baadal isha dong. Ci arab moom mënees ko déggee na neen, ndax grammaire arab lii kese la nangu. Sëñ Moussa nag bi ma ciy waxtaan ak moom ca këram la, loolu yàgg na ca adiyee. Baadaha dama ne ko waa sëñ bi damir ji fu mu dellu, mu ne ma damir ji daa dellu ci yi jàll. Loolu mënta nekk.
Ñaara jàll sax.
Te fii ñaara jàll muy maghrib ak isha, te kon baadahuma lay war a mën a doon. Te boobaa wax ji taxsilu xaasil la, ndax waxoon na bay baadal maghrib, baynal maghrib, kon baadal maghrib jàll na, kon jërul waxaat. Kon fii baadaha li muy wane mooy gannaaw gee rek lay doon. Léegi nag fii nag moom la sëñ Mat Lamin fërëm fàncewaat ci fatwa bi mu defaloon sëñ Mor Jooja. Moo tax dama naan faw nga boole ñaar yi doog a dégg dëgg-dëgg yi nu ñuy jëfandikoo wérdu xaatim. Kon lii mooy wérdu xaatim, kenn du ko jëfandikoo koo xam ne moom rek ngay jëfandikoo, doo ko jëfandikoo gannaaw tisbaar, gannaaw timis mukk. Sëñ Tuubaa li mu wax fii mooy diggante tisbaar ak takkusaan la, diggante timis ak gee ak gannaaw gee.
Muy ñetti yoon.
Kon muy ñetti yoon. Sëñ Mat Lamin nag ca fatwaam ba moo lay leeral lu sëñ bi jublu fii.
Ñett yi.
Sëñ Mat Lamin moo lay leeral ne la texte ba lam lay wax mooy, ma jàng texte bi moom it ngir kenn jàpp ne bañ a jàpp ne damaa toog ay xalaat nii rek. Buñ demee ca texte sëñ Mat Lamin ba, dafa wax ne gannaaw ba mu tàmbalee bay leeral ba ca ñëw ca kii ba, dafa wax ne Wa mustaamilu dayli yaqra'uhu ba'da adh-dhuhri wal maghribi wal isha in kaana yastaamilu al-maxuud. Kii jëfandikoo zeyl, xaj na daa ñëwaat ci baatu zeyl mooy lan ak lu tax sax, ndax dégg naa si Musaa di ci kii, waaye dafa wax ne kii jëfandikoo zeyl mooy xaatim, mi ngi koy jàng gannaaw tisbaar ak timis ak gee. Loolu mooy même lii sëñ bi wax.
Waaw, dëgg la.
Daan na mooy in kaana yastaamilu maxuus ci kaw bu dee ne day jàng, day wird maxuus boole ci ma, mooy day wird xafif wala kamil. Bu dee day leen a boole xafif ba wala kamil ba lay def gannaaw suba, gannaaw takkusaan, xaatim mu def ko ñetti waxtu yi ci des, gannaaw tisbaar, gannaaw timis, gannaaw gee. Daa di wax ne wa illaa, bu dee koo xam ne nag jëfandikoo xafif, jëfandikoo kamil, moom rek la jëfandikoo, mooy xaatim rek, fa yaqra'uhu sabaxan wa masaan niyabatan al kabiri, day jàng xaatim bi suba ngoon, muy gannaaw suba, gannaaw takkusaan, mu wuutu bu mag bi, mooy mu wuutu xafif wala kamil ba keroog muy dëgër ba nangam doog a jàll ci xafif wala kamil ba. Daal ne wal jamiu yutlaqu alayhi ismul maxuuz, yëpp nag dañ koy tudde maxuuz. Kon yëpp ci benn jins la, muy al maxuuz min Allahi tabaraka wa taala bi wasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Issa, loolu leer na lool te am na solo. Lii nga mujjee wax sax daf maa noppala lool, ndax bokk na ci laaj yi ma bëggoon laaj, te mooy waxtu yi nga xam ne moom la xaatim am, te léeg-léeg it ay laaj di ci samp ci lu bari, ci yan waxtu lañ ko war def dëgg-dëgg. Leeral nga ci ne ñetti waxtu yooyu ñu koy jëfandikoo, suñ ko lee boole xafif wala kaamil la, bu dee moom képp suba ngoon lañ koy def, te loolu ci mbindum Sëñ Tuubaa la jóge ak mbindum Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Loolu leer na nañ.